Baax a baax moom Aliou Ba doublement. Bu njëkk bi mooy moo fare ca technique bi, ba ca topp mooy moo dajale publicité sponsoru xalaas yooyee jukkil ñu ko. Ñi ngi koy gërëm, gërëm leen ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Am mbégte ànd ak yéen ci suñu journal fait divers, mu di bés bi mujj ci semaine bi, du lundi au vendredi ñu ci ànd ak yéen suñu journal fait divers. Ñoo ngi remercier Yacine Pouye, Yacine Pouye mi nekk service digital ak ñi mu ci àndal ñëpp ba tax ngeen di mën di am programme rajo Futurs Médias en direct ci www.rfm.sn. Du noonu la? Xalaas Ndoye Bane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, di la bëggee bu baax, di ziar Abak ak xaw ci lu mu ne moom daal tàmm na ni àjjuma jot du ñëw. Loolu vraiment daf mel ni kër gi nag vraiment demande d'explication amu fi.
Kër gi daa am kumba am
parce que daaw du waaw, dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Dafa am Aba am ndey.
Waaw.
Ak Mohamed amul ndey.
Waaw, mu ne Ndoye Bane moom amul ndey, amul bàyyi ci kër gi, amu fi ndijaay. Su ma absenté benn heure wala ma tardé kar kar ji ñi di ma bëgg a rey. Waa ji sant Guèye ak waa ji sant keneen ki.
Diouf.
Diouf.
Ak ki sant Fall.
Fall sant Fall, ñii di ma kar kare, technicien yi di ma kar kare. Ñeen ma bañ ma doon woo jëluma leen, mais technicien yi kim bi ma woo la ma ko wax dootuma woo. Dédicace bu forox laa ko may, dootuma ko. Ñeneen ñi grand mënu ma leen a may dédicace.
Léegi sénégalais yi xam sa jikko de.
Ma bàyyi la.
Yaay toog fii di ñaan.
Man jàmm jàmm laa yow dédicace.
Waay waay, ñaanal jàmm ñu doxal baan.
Ah, da ngeen a bëgg a xam man du ma nitu jàmm daal.
Ah, bëgguñu.
Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amiin.
Ne ñëpp am jàmm.
Amiin.
Ñi ne ci réew mi, ñene bitim réew. Sénégalais fu mu mënti ne, Yàlla la Yàlla may jàmm, may la loo def ci boos sa poos, may la loo tabaskee. Waaw, may la loo tabaskee ak loo tabaskee tabaski gii di ñëwaat. Waaw, ñëpp ñu fekk ko.
Tabaski gi daal.
Waaw.
Nañu waa réew mi dimbali. Bu weesoo ñun suñu mën-mën gi ñuy jàppalee ñi ñu tane. Baa bokk ñu mel ne ñun. Daf ci am ñoo xamante ne ji seen xarum tabaski dañ ko wékk ci xalaas, waaye ci sutura. Képp koo xam ne am nga yéene jàppale nit ci sutura, jokkool ak waa xalaas. Ñu yóbbu la ko fa mu war a yóbbu, fa mu war a dem.
Rajo baa ngi commencé fees.
Non, kii non, da ciy baax. Léeg-léeg day am tabaski day weesu, nit woo la ne la man de bëggoon naa jàppale di, waaye dama dul xam ñu ko yelloog ñu ko yelloowul. Léegi nañu ci dem, neewuñu kenn nag dañuy jàppale nit ci tabaski, waaye lu fi ñëw nit bëgg ko jox ku ko yellool, dinañ ko jàppalee borom.
Lu fi waaye ñëw soo fekkee ñu jox la ko.
Ay ca passe partout, maa ngi lay nuyu.
Ndiaye, maa ngi lay delloo ziar bu baax, sama nawle bi. Maa ngi lay kontaan lu bëri bëri. Ban ziar naa la de. Yow nekk Ndiaye tur sax ñoo ko bokk ban. Ziar naa la lu bëri bëri. Ziar naa sénégalais yëpp yëpp, di ziare waa Kaaru Fajar gi Ndiaye.
Ban kii am.
Comme waxtu waa ngi xaw a waaxu. Occasion car ak ñoom Béage ak ñooñu. Wax la ñoom.
Waaw, ñoom xam nga bala may commencer foofu damay ñëw ci bazin bi di BK Gold. BK Gold bazin original la boo xamante ne ji ñi xam xeet yooyu tissu ak yooyu ay ci xam nañu lan mooy bazin double, mooy 160 centimètres. Bariwul bariwul ci réew mi. BK Gold da ko indi ak qualité bu baax, indi ko ak couleur yëpp, indi bazin BK Gold nga xamante ne ji ñi ko xam dëgg-dëgg xam nañu li ci nekk. Tailleur yi moom la ñu bëgg, grossiste yi moom la ñu bëgg, góor ak jigéen fii ci Sénégal moom la ñu bëgg. KSS Trading di kër Serigne Saliou ñoo ko fi indi, indi ci nag lu dul jeex ngir bëgg ñëpp seen tabaski neex, mais au delà de tabaski sax ñuy mën di solu ci qualité, di mën di sol lu baax. KSS Trading kër Serigne Saliou, 33 978 03 65 wala 77 549 98 36 wala 77 556 00 58. Ñi ngi Touba marché Ocass, rue Oro, foofu la ñu nekk. Yaa ngi wax sànq collection parfum de classe Beyas.
Moom laay xeeñ ni.
Boobu moom sénégalais yi ñoo ko jël def ko seen parfum bopp, le parfum de l'année la ñu ko tuddee. Te gëm naa ne at bi bu jeexee sax dañuy ñëwaat parce que ñoo teg tànk jamono ji ci wàllu parfum. Accessible na, neex na, bari na ay variété, te muy góor di jigéen kenn ku nekk da nga ci gis sa bopp. Parfum de collection parfum de classe Beyas. Yaa ngi ko junj sànq, beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas moo di Occasion Car. Occasion Car noonu lañ koy waxe, mais boo ko dee seet occasion ngay bind. Occasion car car.com. Di nga gis seeni activité, mais également am nañu application boo xam ne da nga koy télécharger ci Apple Store wala Play Store, da nga fa gis lépp. Moo xam wàllu GP, ku bëgg ku doon GP bëgg a inscrire say activité ngir nit ñi xam fan nga jógee ak fan ngay dem. Ku soxla GP, yooyu yëpp da ciy am. Wàllu livraison aussi fii ci Dakar, mais également ci biir réew mi. Yeneen i leeral 33 864 08 11, 33 864 08 11, ngeen jokkoo ak waa Occasion Car, xam ne ngëneel ay yu baax a fa nekk daal.
Innovation la.
Ay ca.
Jaajëf, loolu leer na. Ndiaye, ñu lay ziar di la bëggee bu baax. Loolu ñooñu li ñuy jaay yàlla na jar ak jàmm.
Ban ndaw si moom la wax keroog te mu nekk Paris.
Te mu tudd Dior.
Waaw.
Mi ngi dëkkoon cité Biagui ay année 2000 2002 yooyu.
Waaw.
Bi mu fa dëkkee rek dafa am benn femme bu ko doon liggéey bu tudd Ndeye Ndiaye. Jëkkëram tudd Moussa Faye. Ndeye Ndiaye dañu ko dafa gaañu, mais da ko tuddee woon doom. Doom bi mi ngi tudd Dior, Dior Faye. Bu ko déggee nañu contacter ñu parce que dafa bëgg gis turandoo bi. Boobu ba mu juddoo ba tey gisu ko. Xam na daal tuddee nag te yaay ji gaañu na. Da ko bëgg gis.
Très bien.
Voilà, Ndiaye, gis nga kii nii, gisoo ma bind malien, ivoirien. Dafa am ñaar benn ñaar ñoo xam ne jëkkër ak jabar lañ. Jëkkër ji malien la, jabar ji ivoirienne la. Ñoom ñaar dañoo demu doon jëkkër ji doon sëriñ, da doon wër di wër di wër ba dem boori Richard Toll ci benn village. Am seeni doom. Jëkkër ji du dëkkuñu fa nag. Ay ndoxandeem lañ fa woon. Jëkkër ji feebar fa faatu. Kenn xamu waa dëkk ba, xamuñu fu ay mbokkam. Léegi nag jabar jaafa ne ak lu tolloo quatre doom, xaw ma cinq doom, te jabar ja waa dëkk ba xamuñu leen. Xamuñu xale yi, maanaam xamuñu seen benn mbokk.
Maanaam ivoirien bi ak non, malien bi ak ivoirien bi ñoo doon sëy.
Ñoo doon sëy, malien ba dee na.
Di wër di dox di maanaam di aventurer.
Waaw.
Ba dem Richard Toll.
Waaw.
Am fak njaboot.
Waaw.
Jëkkër ja dee. Bàyyi fa jabar ji.
Jabar ja fi mu ne nii.
Jabar ja des ak gone yi.
Xel ma dem na.
Ah, loolu da cee yokk.
Waaw, te kër gën leen abal ñu dëkk fa. Mais de nee nañ gone yu góor yi dañ liy ñëw di fëgg ndaw si guddi, wóorul. Maanaam di fëgg góor.
Waaw, fëgg, waaw, xam nañ.
Ko fëgg, waaw. Te dafa ànd ak i xale. Te waa dëkk ba jaaxle nañu. Yónnee nañ ñu photo yi, wax nañu xale yi wax, déglul Njaay.
Dafa am nag seen ndaw suñu la fi doon envoyé taillé photo yi, amoon nit duñ la ko doon wax pour maanaam dafa feebaru xel. Man nag maa nekk ak moom. Jëkkër ji gaañu bu ko, waaye gis ñu benn mbokkam. Dëkkandoo yi rek ñoo ko jël denc ko. Ku góor ki gisuñuy mbokkam, ku jigéen ki gisuñuy mbokkam, te dafa yore ay doomam, mi ngi ñeenti doom. Yooyu nag fi toll nii Yàlla rek la nit lañ dékk suñuy loxo ak dëkkandoo yi lu waay man def. Ñun nag nañ lay ñaan ci kàttanal, ci sa kàttan nga jàppale ñu ci te Yàlla tax. Soo ñu ci mënee dimbale ba ñu mën xencu ay mbokkam, delloo ko ci ay mbokkam, moom lañ bëgg. Ndax jigéen la, moomut boppam. Locataire ba mu nekkatoo nag, ku góor la ñibbi dem na, moom kese moo nekk ci kër ga. Te xale yu góor yi dañ koy ñëw di fëgg. Moo amoon daal lu nu dimbale daal, nga def ñu see jàppale te Yàlla tax, jàppale ñu ci lii lu nu tiis la, tiis na, tiis na nu torop. Ndax feebaru xel la yore, àndut ak sagoom. Moo tax man mi dëkk ak moom nag ma wax lu lay war a soli te Yàlla tax nga jàppale ñu ci, yow mi nga xam ne yaay def lu baax, di wax lu baax, di dox lu baax. Ku jàq ñëw ci yow nga jàppale ko ko ba Yàlla leeral lépp. Teg nañ ko ci say loxo, nga jàppale ñu rek te Yàlla tax. Sonn sonn nan nag feeñu ne ndax dafay xabtalu fan yëpp, dafay yëg jàpp doom ji, jàpp dóor a dóor ba mu ne nelaw day kenn mënulu koo téye dara, bu yëngoo daam kenn mënu ñemewu ko jege sax.
Sunu xale yii fi nekk sunu jaaxle rek, xamuñu nuñ leen di def. Borom yaayu seex yi te yaramam neexul, mu nekk fii te xamuñu benn mbokkam. Yaay ji, baay ji malien la, yaay ji Côte d'Ivoire la. Léegi nag moom gisuñu benn mbokkam, gisuñu dara. Jëkkër ji gaañu na. Léegi nag xale yaa ngi nii nekk ay xale, ñaari seex lañu ak benn kenn ku góor, ñett lañu daal ak kenn ku jigéen, muy ñeent. Fekk seen nekkuwaay doy na waar lool fii mu ne nii. Amuñu kenn koo xam ne rek ku leen mën a jàppale rek lañu bëgg rek ci kàttanu Yàlla. Ndax Yàlla boo ko waxee rek, ndax du ñàkk ku leen xam, koo xam ne sa mbokk demoon na te xamoo fu mu ne, ñu gindeeku rek te kàttanu Yàlla. Ndax ñoom seen yaay yaram wi neexul, seen yaay yaram wi neexul, léeg-léeg day tàng jër di saaga rek. Nag moom dafa jommi woon fii ci njaw, dëkkoon nañu Jolof, dëkk njaw. Njaw daal nee na la jommee, loolu la xale yi wax. Seen papa na moom gaañu na tay yële. Ousseynou, yéen fan ngeen jëkkoon dëkk ba ngeen jógee bala ngeen ñëw Richard Toll?
Louga.
Louga ngeen jëkkoon a ne?
Waaw.
Ba ngeen jógee Louga, ba ngeen jógee Louga ngeen ñëw fan?
Ñu dem Potou.
Potou.
Waaw, benn dëkk bu tudd Potou.
Ah, ngeen dëkk Potou. Potou ngeen nekkoon?
Waaw, après ñu ñëw Richard Toll.
Ba ngeen jógee Potou ngeen ñëw Richard Toll.
Waaw, ñu dëkk campement.
Ngeen jëkk a dëkk campement.
Waaw.
Ba ngeen jógee campement?
Après ñu ñëw fii Caaba.
Ngeen ñëw Caaba.
Waaw.
Waaw. Léegi nag sa papa moom feebar.
Waaw, après mu feebar, après temps avant koor gi mu gaañu.
Waaw. Léegi nag yéen sa turu papa nu mu tuddee?
Mouhamed Keita.
Mouhamed Keita la tuddee.
Waaw, moom Mali la, am na doom yi nekk fële Mali.
Ah, moom am na doom yi nekk Mali.
Am na ñu nekk Mali, waaw.
Waaw, te yéen xamu leen leen?
Ñun Mali nañ juddoo, waaw, Sénégal nañ fere noonu.
Waaye Sénégal ngeen fere.
Waaw.
Waaw, léegi moom doom yooyu yéen mosu leen leen a gis, xamu leen nu mu tudd?
Déedéet.
Ah, kon yéen am ngeen ay doomi baay?
Waaw.
Papa, sa papa nu yaayam tudd?
Yaayam. Ah, xaw ma, waxoon na yaayam gaañu na ak papa.
Mu ne yaayam gaañu na ak papaam. Sa yaay nu mu tudd yow?
Aïssa Touré.
Aïssa Touré. Moom yaayam xamoo turam. Léegi moom daal moom Côte d'Ivoire la jóge.
Waaw, Côte d'Ivoire la jóge.
Waaw, léegi nag feebaru xel bi moom fii la ko dale.
Njaw.
Njaw la ko dale.
Ñuy waxantu yenn saa day toog di saaga.
Doo ko di saaga rek. Waaw, léegi nag.
Yenn saa day topp sax sama rakk di ko dóor mama. Ak Babacar.
Waaw, ak Babacar. Te dañu bañ léegi noonu moom ba du leen gaañ. Te yéen nag yéen ci xaw tane, yéen a ñaari mag ñu xaw tane. Ah, léegi nag nan di wax Ndoye Bane mu jàppale leen. Ndax xëy na bu waxee seen turu papa, comme moom am na ay doom Mali, ñoom ñàkkul ni doomam yooyu am na seen kaw bay buri.
Ñu dimbal ñu lekk si Yàlla tax. Ñu dimbal ñu si Yàlla tax lekk.
Waaw.
Suñ mbokk ñu xamul suñ mbokk fan lañu nekk.
Waaw, ngeen xam seen famille.
Waaw. Sama yaay kese nag laa xam ak sama papa. Sama rakk Babacar Mbuur la juddoo, kenn ki keneen ku jigéen ki Caameen.
Caameen. Sa papa moom daal kon da daan wër rek.
Waaw.
Sëriñ la woon daal maanaam.
Sëriñ la.
Xale yi xamuñu ku dul seen papa ak seen yaay. À part ça xamuñu leneen. Te seen papa gaañ na, seen yaay amoon jamono ji dafa feebar feebarum xel. Te dëkk ba dëkk amuñu fa mbokk, du ñoom duñu sax ay sénégalais. Seen yaay mooy ivoirienne, seen papa nekk malien. Malien da doon def ay ñaan di wër ci dëkk yeeg yooyu. Léegi xale yi avant ñuy fer, bañ juddoo avant ñuy fer, ñoom jóge nañ Mali ñëw Sénégal.
Ah, mais même bu ñu juddoo Mali, yor ay kayitu malien, ay africain lañu.
Est-ce que am nañuy kayit sax?
Benn ñaareel ba mooy Sénégal gii la ñu nekk. Xaw ma de programme ay pupilles de la nation genre mel noonu nu muy demee. Mais ñii nii, bu fekkonte ne ay doomu Sénégal lañu yu nekk Mali, danañ wax suñ kàddu na leen état bu Mali taxaw. Bu doon Côte d'Ivoire aussi danañ def pareil, mais comme Sénégal gii la ñu nekk, na leen état bu Sénégal taxaw. Parce que gis nga même seen mbokki baay yi ñuy wër wala seen mbokki yaay yi ñuy wër, bu ñu leen gisee duñ ci am lu leen neex. Lii waykat ba di wax naan bopp sa bopp kenn talatul mbokk. Ndaa way looloo ci am.
Waaw, looloo fi am de Sénégal de.
Bu fekkente ne daal waa ministère de l'enfance ñoo ngi ñuy dégg te jàpp ne mën nañu dara ci lii, nañu leen jàppale, parce que xam nga lu tax? Nattu àdduna weesuwul juddu sa baay dee, sa yaay dof. Boo sànkoo warta bett kenn. Bien vrai que Yàlla nag moo yor ñëpp, mais bu fekkee daal mën nañ leen a jàppale, nañu leen a jàppale, récupérer leen fa ñu nekk, dugal leen foo xam ne danañu mën a am avenir. Qu'ils soient des Sénégalais, des Ivoiriens, des Maliens, lu mu ci mën di doon, ay doomu aadama lañu.
Doy na waar.
Voilà, nañ leen dimbale parce que lii ban wëral leen seeni mbokk du ko faj de. Préparer leen ñoom avenir bu baax moo koy faj.
Waaye nit tamit booy déplacé wu nga xam foo nga ngay jóge point A dem point B, na ko say mbokk yëg, xam fa nga ne.
Xam foo ne.
Parce que ni ma déggee ni paa bi bu mu gaañoo, est-ce que ay mbokkam ñëw nañ?
Ah, dinaa leen jox photo yi xale yeeg seen yaay yooyu pour que ku leen xàmmee.
Bilaay bilaay bilaay.
Waa Mali dañuy déglu xalaat de.
Bilaay bilaay du jariñ dara.
Ah, mu ne paa bi Waaw.
Am nay cas yoo xam ne baan état cim réew moo koy gàddu.
Mais suñ publier ndaw si ak paa bi.
Bilaay du Fenn dañ koy sullil ay mbóoti dem. Man xale yi ma tax di wax, man paa beeg mère bi.
Waaw.
Mère bi moom bu ñu ko mënee ñaanal baa ñu faj ko, d'accord, mais booy yi nga xamante ay xale yu ndaw lañu, xamuñu kenn.
Waaw.
Bu ñu leen bàyyee danañ sànku.
Kon
Coowal suuf si fu mujjee mooy famille bi doon xëccoo suuf. Mag ji di wax ne dañoo miraas seen yaay jël xaalisam.
Mais Boobu non, boobu damay bàyyi, dama bëgg bàyyi famille mooy waajeeg seen sëriñ.
Waaw.
Waa ji li mu wax ay wax yow déglu nga, ay wax yi garaaw la waa ji wax.
Mooy li mu doon wax nii.
Waa ji yi mu wax dafa pata pata koo xam. Léegi dama leen di bàyyi ñoom, xam ñàkkul ne ñi ngi waxtaan. Ñu jëm waxtaan ci week-end bi. Waajee su fekkee gis nañ dañ ko war a fay, ñu fay ko. Sœur yi ànd seen ànd, nit ñi dund ci jàmm ak salaam. Man daal man.
Man daal li waa ji wax daal doo ko teg tey.
Waaw, ay non, nañ ko bàyyi noonu, nañ bàyyi ba après rek ñoom ñu waxtaan seen biir.
Xanaa la xew ca Ndengleer bëgg da nga ci wax.
Non, la xew ca Ndengleer waxoon naa la ci.
Loo ci wax?
Gis nga Babacar Ngom mii nii topp di kali-kale, man musuma gis Babacar Ngom, xamuma, xamaale wu ma. Ay tubaab ñi ngi ci dëkk bi ak i naar, région boo dem fekk leen fa ñu yor ay hectares yu baree baree bari, te benn sénégalais waxul. Kii c'est un sénégalais. Suñ ko bàyyeeg waa Ndengaleer rek ak waa Jilaax, problème bi réglé wu, mais affaire dafa rax ay seytaane. C'est ça, nañ leen bàyyi, c'est entre sénégalais, suñu waxtaanee dinañ juboo.
Mais dafa am ñu ciy rax, ñi di ci politique, c'est ça.
Ah, mais léegi man lu ma
Suuk ñe tool yi suukar yenn Ndar.
Waaw.
Depuis 1973 tubaab ba fa ne, da ngeen a mos a dégg kenn wax ci? Am na ay tool yu nekk fii Thiès. Soo demee fii ci boori Diamniadio, ay naar ak tubaab pendant des années, ay ati at, dégg benn Sénégalais wax ci. Mais gis nga, il suffit que benn Sénégalais yorub xaalisam dem ci ab dëkk boo xam ne suuf sax, yow soo demee Ngaabu wala Pire, am na côté yoo xam ni ba nga juddoogul ba léegi suuf saa nga fa, ab leer musu faa dugg. Il suffit que ji ñu jëloon ko mel ne Babacar Ngom jox ko ko rek, coow li ñu kur yow bayoo joxul ko mën a may. Te gis nga leer, xam nga temps yëpp yaa ngi dégg Ndengaleer, Ndengaleer, ji ñax, ji ñax, ji ñax. Journaliste ya fa dem ak ña fa dem di jàppale waa Ndengaleer ak ñooñu xamuñu fu Ndengaleer dem. Ba ñuy dem dañ koo laajte. Temps yi Ndengaleer am na publicité boo xam ne tey jii waa Ndengaleer nañ ci sant Yàlla. Man ne man Ndengaleer laa faral, ji ñaax laa faral, mais nañ yeewu, bu ñu topp ñii di leen ruux, nañ woo Babacar Ngom waxtaan ak ñoom, tali ba dem fa, courant ba dem fa, ndox fa dem fa, jeunes yi liggéey, jàmm ne ñooy.
Xam nga man lu ma ci xam.
Moytu seytaane yi.
Mooy nit day moytu di sël mu jëmale kaw. Maanaam su ma dee dem kër Ndoye Bane, bëgg faa samp ab cantine ci buntu kër ga, mu leer ma ne su ma ko fa sampee, waa koñ ba danañ ci jariñu, waa kër Ndoye Bane dinañ ci jariñu. Damay bàyyi ñu samp ko. Bu fekkente ne la ñu fa bëgg a def, xaw ma lan la de. Yàlla xam ne du ma ci ami dërëm. Man di fii, mais dama ne bu fekkente ne, may ma ñëw, bu fekkente ne May ma ñëw, bu fekkente ne lañ fa bëgg a def njariñul waa dëkk ba la, nañ leen bañu def ko fa.
coow li, Njaay. Njaay, gars yi ñoo ne Auchan dégage.
Waaw.
Ak ñi étranger neen dégagé. Xam nga lu indi coow li? Parce que c'est un Sénégalais, Babacar Ngom.
Waaw, léegi noo bëgg ne Auchan dégage ba noppi ne Babacar dégage?
Le Sénégalais dégage.
C'est ça.
Tubaab dégage.
Loolu mooy seen Sénégal, loolu mooy seen problème.
Mais buñ ko politiquer, nañ ci génnee politique bi rek.
Waa jooju sant Fay.
Waa déet déet, bul tudd tur nag.
Man Fay kee sant Fay la.
Déet waay, bul tudd tur rek.
Xam suy wax bay mel ku ñu branché ay batterie.
Waa bul tudd tur rek, bul tudd tur yow.
Déglu kii ñu sàcc bat kii ñu déglu kii ñu sàcc taxem bi ni ñu ko sàccee, déglu.
Dama ñëwoon fii pour déclarer sama benn oto bu réer. Sama benn oto R21 la, couleur bu vert, marque TH 94 29 D. Waaw, en fait daa am sama benn boy bu ma ko joxoon, ñi koy ne Souleymane Bari, moom laa ko joxoon. Boy bi xëy oto bi, avant ça sax carte grise bi daal jot a réer. Léegi carte grise bi mu réeree, mu xëy un jour ne ma damay dem, waxuma sax damay dem Touba sax, dafa xëy rek dem.
Da nga ko joxoon pour lan?
Da nga ko joxoon, non, da nga ko joxoon pour mu ciy liggéey quoi. Da nga ko joxoon pour mu ciy liggéey, clando laa ko defoon. Léegi après mu jël oto bi yóbbu ko Touba, moom waxuma dara. Mu xëy un bon jour mu woo ma, mooy lundi bi, lundi ba la passé, tey la def 2 semaines, non, démb la def 2 semaines, lundi bi démb. Mu woo ma ne ma maa ngi nii Touba, dañ ma jàpp. Ma ne ko ñan ñoo la jàpp? Mu ne ma douanier bi moo ma jàpp entrée Touba quoi. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko yow oto bu amul carte grise noo koy jëlee di ko yóbbu Touba? Mu ne ma noo, erreur boobu def naa ko, dama amoon location, affaire yooyu. Ma ne ko même nga am location, mais waroo jël oto bi di ko yóbbu Touba. Léegi par la suite si la ma ne douanier bi nee na pour mu jox ko 100 000 mu mën a bay oto bi quoi. Ma ne ko non, man instant aw ma 100 000 mais lay envoyé. Mu ne ma non, moom def na location 50 000 la yor, léegi naa ko envoyé 50. Ma ne ko yor ma 50 000 ma lay envoyé, tu vois. Après si la am 25 000, ma ne ko léegi bàyyi ma envoyé la 25 000 yi, léegi nga jéem a négocier douanier bi mu bàyyi la. Mu ne ma d'accord, ma envoyé ko 25 000. Bu ma ko envoyé 25 000 yi, si la toog ay 17 heures mu woo ma ne ma douanier bi jox na ko kayit yi ak jox na ko, parce que photocopie carte grise bi la demee kii, la demee Touba. Léegi mu ne ma douanier jox na ko photocopie carte grise, permis am ak caabi oto bi. Ma ne ko léegi na la bindal kayit bu nga xamante bu ñëwee si yoon bi gars yi di la jàpp. Mu ne ma expliqué nag douanier bi, douanier bi nee na ko mënu ko bindal kayit fii leeg 100 000 yi matul. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Ma ne ko d'accord, léegi yow xool ni ngay def nga ñibbi si, parce que oto bi foog mu ñëw, mënoo ko fa bàyyi. Mu ne ma d'accord, mu ne ma d'accord. Léegi si laa toog ba ay 18h30 ma koy woo nii ba tey nii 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 jotuma ko. Depuis lundi ba def tey démb la def 2 semaines maa ngi di ko woo, jotuma ko. Te oto boobu man ci laa yaakaaroon, ci laa dama def prêt bancaire pour jënd oto boobu. Donc vu Covid 19 bi xew, 4 mois mi ngi nii j'ai pas travaillé, liggéeyuma, def na 4 mois léegi liggéeyuma. Donc oto boobu dam ci yaakaar, dam ci tegoon sama yaakaar dëgg, parce que si laay dundal sama njaboot, am naa ay mbokk, am naa ay rakk, waaw.
D'accord, yow waa ji fan nga ko xamee ba wóolu ko, jël ko jox ko sa oto?
Waa ji Wakaam la dëkk. Sama benn copain bu ñu bokk Touba Wakaam la dëkk. Sama benn copain bu ñu bokk fii liggéeykaay moom boole ak moom. Bon, oto bi ma ko joxee yàgg na tamit, yàgg, depuis mars laa ko jox oto bi. Depuis mars.
Mars bi passé.
Mars bii passé laa ko jox si biir corona bi. Donc si biir corona bi Dama dem ba di ko ne carrément, parce que dama xam ni comme corona bi dafa xew, pour nga am versement normal problème la. Léegi ma jéem ma koy jéem a xool ni ñuy arranger quoi, man ak moom ci versement bi. Man xalaatuma woon sax nii moom après ça dina def lii quoi, franchement parler.
Yow xamuloo benn mbokkam, xamuloo benn famille?
Si rakk kii, magu papam moo ngi fii, mais keroog ba ma fa demee di ko wax, mu ne ma moom loolu yoonam néew ci, parce que moom gëj na gis booy bi. Waaw, booy bi daa amoon jabar, moo jabaram ñoo nekk, mais nekkuloon ak magu papam, moo jabaram ñoo nekkoon. Dem naa ba foofu, mu présenté ma jabaram, kër gu mu nekkoon sax daa amel femme bi location ba tey fee ko. Booy bi Souleymane Bari la tudd. Ku ko gis oto bi, ku ko gis fu nekk rek na ma woo. Waaw, oto bi bu vert la, TH la, 94 29 D. R21 la. Waaw, break la, R21 break alizé yi quoi. Waaw, yooyu la.
Occasion Car ak seen collection parfum Beyaz ak KSS Trading, Kër Serigne Saliou mi leen indil bazin BK Gold yi, ñoo leen doon may xalaas.
Allô, président de la République, président du Côte d'Europe, Colobane, Sandaga, rue Jean Jaurès, rue Félix Faure, rue Victor Hugo, rue président de la République, yaa ngi ci palais de la République, résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama ndey, palais bi xaw naa yàgg tuuti nag de day mu doon la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2000, 2012, Macky Sall depuis 2012, mu ñam fi ñamaat fi. Nu xaarandi ba xam kii woote bëgg a jot président de la République, kooku kan la war a doon ak fan lay woote. Salaamaaleykum, kooku.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kooku.
Asalaamaaleykum.
Eh, Papa Loum la. Ay, fu ma jëmati.
Salaamaaleykum.
Fàtte naa sax ne tey la àjjuma. Eh.
Allo.
Mari ba Loum, Papa Loum.
Parce que Serigne Bamba mi ma yaakaar, kenn gënu maa découragé. Bu ma demee bay woote pale rek, sama xol bi jeex tàkk. Salaamaaleykum.
Mari Pape Loum, man maa la gën a découragé, man maa la gën a découragé laa wax.
Billaay, billaay, li ma billaay, président Macky Sall lii dong laa ko méttee. Mi ngi liggéey, mi ngi def lépp, mi ngi jàppale ndaw ñi, mi ngi jàppale mag ñi, waaye lii dong laa ko méttee. Pale bi mu jël rek teg fi dof bi nga xam ne du dégg du gis. Salaamaaleykum.
Mari Pape Loum.
Standers.
Mari.